أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عونك يا معين وبك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem kilifa diini yi ak mboolem jullit yi. Di siyaare kilifa gi nga xam ne moo jaboote njaboot gi woote tey, di buntu kër Sëriñ Daaru Xasan Njaay, muy Cheikh Abdul Xaadir. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko, waaye yàggal jawrinam yi nga xam ne ñu ngi ci wetam ànd ak moom liggéey bi. Nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo woote tey bis bii di waa daaira Minanul Baaqil Qadiim. Noo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi, di jaarale suñu nuyoo ci Serigne Cheikh Mbacké Ndiaye, waaye Serigne Cheikh Ndiaye xewal mi ñu boole loon ak sëñ imam mi ñu feggool. Noo ngi jël nuyoo yu sell di ko teg ci seen loxo ngir ñu jàllaleel nu ko ci ñi nu bokkal liggéey bi ak ñi nu seqal bis bi yépp. Di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moonu defal ci kattanam ba ñu wuy si woote bu sell bu tedd bii nga xam ne wooteeb suñu borom la. Mu mel ni it ni ko bokk yi jiitu waxee, tomb bi ñu tànn dafay tomb bu am solo, muy wooteeb sëriñ bi. Sëriñ bi ab wooteem ci lan la woote ak ñi ko wuy si woon ci wan yoon la leen jaarale, ñoom it ci lan lañ wuy see woon bi ñuy ñëw ci sëñ bi, lan moo leen taxoon a ñëw. Defe naa mën na tënku ci ñett yooyu rek. Ñi bi sëñ bi wootee, biñ ko wuysee, ni mu leen def ñoom ñi ko wuy si woon, nga xam ne njariñul aji ki woote feeñ na ci ñoom. Waaye ñoom it bi ñuy ñëw lan lañ doon wut si ba tax bi ñu ñëwee ñu mën a def ci ñoom loolu. Loolu buñ ko jëlee rek mën nañoo xàllal sax yoon yi yoo xam du jar booba ay détails ci woot taxadiyaat yeeg salbiyaat yeeg inxiraafaat yi am yépp, booba dana leer ci nit ñëpp ñu mën koo gis. Lu taxit waxtaane ko am solo mooy waxuma la yi taxadiyaat yi am nekk ci xaarijiya, waaye yi ci biir daaxiliya bi nag, nga xam ne yi ci biir tey xëcc yi ci biti ak yi ci biti di xëcc yi ci biir. Waaye solo si mooy bu ci nekk rek, lu ci nekk rek am na ay misaal yoo ca mën a joxe. Ñi wujji woon it misaalal nañ seen bopp kin wujji woon, waaye bin ñëwee lim leen def, loolu dana ci doy ci ñi ko seq. Woote bi Serigne Touba doon woote, nga xam ne daxwa islaahiya la, woote defar, woote boo xam ne dafay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom digal ko mu woote, waaye wax ko méthode bi muy wootee, nga xam ne du caageenu rek woote. Ginnaaw bi mu amee ndigal ba noppi, bi ko suñu boroom di wooteloo, da ko wooteloo ci ak xereñteef ak ci mën a waare, waaye ak am jur a lu ñuy tudde audience su mën a jàmmaarloog ñi weddi li Yàlla woote ba mën a jàllale message boobu. Loolu it bi mu fiy jógee da ko batale moom alayhi salaatu salaam, te ku ne xam na ne matale na li ko boroomam yónni woon lépp, mu woote ko matale ko noonu moom alayhi salaatu salaam. Defe naa ci xajatul widaa bokk na ci lim doon laaj ay saxaabaam, ndax matal naa, jottali naa risaala bi ma sama boroom yónni woon. Defe naa saxaaba yi am na ñu ne ko waaw, yow kay matal nga. Loolu li koy tegtale mooy suñ boroom li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diina. Kon mat na ba noppi. Lislaam ji mu andi woon it Jox ko ko moom la reconnaître, def ko muy diineem ba noppi def ko muy xéewalu jaam ñi. Mu woote ko ci woote bu metti, nga xam ne ñaata gazawaat la yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawal. Génne nañ ko ay dëkkam, génne nañ ay saxaabaam, coono bu nekk daj nañ ko ngir taxawal lislaam. Bi fi yonent bi di bàyyi ko nag, dane na ngeen ma jottalil. Ñi fi jaaroon ñëpp ci biir woote bi yonent boobu lañ doon woote waat, ndax Sëñ Tuubaa bu nee woote rek duñ jàpp ne dafa ñëw nekk ku sël fil, mooy jël aw yoonu boppam. Déedéet, li yonent bi doon woote bàyyi ko fi tam rab, moom la Sëñ Tuubaa woote waat di ko yeesal. Moo tax amut ak wuute ca doxalin wa. Ñi ko wuutu woon, alxulafaul arbaa, Seydina Abu Bakrin rek lañ ci faatut ci xalifa yi wuutu yonent bi, te woote boobu ci lañ nekkoon. Seydina Umar ibnul Xataab mi nga xam ne alfaaruux ni mu jàmbaaree bi ko Lu'lu ibnul Mughira di jam, mooy amirul muminin. Kooku doy na ci rek bi tëzza diinul Mustafa is yu zaziu bi woote bi di deng-dengee, maanaam ki ko dalal mooy Seydina Umar ibnul Xataab, te teewul bi ñu koy faat mooy xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Seydina Usmaan ibnul Affan bi ñu koy faat jege na 83 ans, nga xam ne moo nekkoon xalifa bi yonent bi, mooy bi ñu koy faat ci këram. Kazalika boo gisee wuuteeg woote yi lislaam yi sax tàmbali ci ak xàjjalikoo, bi Seydina Usmaan faatoo, dafa am ñu wax ne duñ jaayante Seydina Aliyu te xamuñu ku faat Usmaan. Loolu defe naa ku xam ci dara ci Muawiya ibn Abi Sufyaan am na lu mu indi woon ba coup d'état bi ñu doon rayee Seydina Ali guddi googu, ñetti ñi boole woon Muawiya la ak Amar ibn al-As ak Seydina Ali, mu tante ci Seydina Ali karamallahu wajha. Loolu jógu fi, ana Asan ak Useynu andi lu indi dawlatul amawi, dawlatul abbasiya, li indi yu baree bari. Waaye teewul yonent bi muy dem, baat bi mu batale woon rek mooy na ngeen ma jottali. Moo tax ku ñëw bi saxaaba yi jeexee, taabi'in yi jeex, taabi'in yi jeex, ñi ñëw ay mujaddidun la ñuy doon. Mujaddidun yi nag dañoo wuute ba tey ay fonction. Fi ne am na koo xam ne tey bu dee bâtiment la, l'islam dafa nekk bâtiment, kii dañ koo dénk peinture, kii ñu ne ko carrelage, kii ñu ne ko plombier, kii ñu ne ko nangam. Kii bi mu ñëwee wàll gi mu féete fa lay tëj jiit, kii wàll gi mu féete fa lay tëj jiit, kii wàll gi mu féete fa lay tëj jiit. Boo gisee Sëñ Tuubaa wuuteeg ñoom wala ñi ëpp ci mujaddidun yi mu wuuteeg ñoom ci ay yoonu xalli tëj jiit, mooy bagage yi anbiya yi ak mursaluun yi ak ulama yi ñu yoroon di ko tëj jiite, nga xam ne lu ci nekk benn nga cay am. Bi Sëñ Tuubaa di ñëw yépp dañ ko koo jox mu bokk ci ay uteem. Ilayya qaada allahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya. Boo gisee mu mën a def loo xam ne, te loolu sax dana ci feeñ, nga xam ne ci biir ñi mu doon yar di leen tàggat, defar na leen ba may yi ay yonente amoon am nañu ko. Nga xam dañuy dégg waxi njanaaw, di dégg leneen, di dégg leneen, loolu andi na loolu. Moo tax bi mu ñëwee ba lislaam wàcc si, mu feeñ ci charia 1270, tolloo nag li yonent bi junjoon ci ku fekkee jamono boobu. Nga xam ne li Sëñ Musaa Kanam bala Yàlla yebal si fi ama charia booba luy xutbu yaa di seen sultaan yi. Bi mu ñëwee it jaar na ci fi mu war a jaar yépp moom sëriñ bi, nga xam ne li ñuy tudde acceptation la Sëñ Tuubaa am. Li ngay xamee ne wuute nag mujaddidun yi fi ñëwoon, nit dana ñëw nekk ci maliki contre hanafi wala shafii. Madahib yi Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ñépp la nangu seen mbir, bi malikin dil masaya shafiina abi xanifatin ahmad al mahmud yàlla. Bi mu ñëwee it ñooñu ñooy aima yi nga xam ne ñoom la jiital ci mbirum fiq ak doxalinam. Ñi nga xamee ni it noonu la imaamu maliki, imaamu shafii, hanafi, hanbali, noonu la nungoo ci seen mbir. Boo demee ci turuqu suufiya yi, mbooleem gaay yu baax yooyu ku ci nekk Sëñ Tuubaa jaar na ci sa mbir ngir nangu ko. Boo demee ci téere yi nga xam ne li ngay xamee ne sëñ bi ab wooteem wuy ji rek a war, mooy amul loo koy opposé. Doone man kat dama nekkoon ab tiijaan, nekk ci wirdu qaadir wala tiijaan wala chadir wala nangam, bi Ahmadou Bamba ñëwee dafa boycotté woote bi mu fi fekk. Déedéet, dafa ñëw dëgëral ak tiijaan yi, nangu machaayix ya fa nekk, nangu qaadir yi, nangu tiijaan yi, boo xam ne machaayix yi Seydina Jilaani wa Saazali maahu tiijaani. Kooku amul lu muy wax. Bu dee ci aima yi amul lu muy wax, bu dee ci madahib yi amuñu lu ñuy wax. Bi mu ñëwee ci borom xam-xam yi, bu dee fiq ci fiq, lim gën a nangu mooy xoolal Sëñ Tuubaa ci mbindam, buy wax ci fiq day tudd imaamul Awfi. Gis nga bi muy jàngale bunt yi faratee julli, Furuuduha tu'addu 15 ala alladi afwi dil fiqi dakar. Nga xam dafay tudd imaamul Afi, buy tudd tasawuf day tudd imaamul Junaydi wala imaamul Ghazali. Noonu mu mel ci koolem lu waay baaxle bi mu ñëwee da koo jël, moo tax ab wooteem mën a mat, amul foo koy contexte. Ndax mënoon nga ne moom kat wet gii la miin, waaye mu miinut wet gi. Mu boole ko nag dox boo xam ne baynal ulama wal awliya, fa jultu baynal ulama wal awliya, mooy dox gi mu dox ci diggante yi waroom yi xam-xam. Moo tax boo waree ci àllub Kajoor, Bawal, Saalum ba ci Gànnaar, da ngay gis ne jëkk sëñ bi di woote wër na ci dëkk yooyu yépp, jàmmalanteeg borom yi xam-xam. Moo tax bi mu ñëwee nag di daawa islaahiya bi ba tey it, na nga bàyyi xel ne ndigal la Sëñ Tuubaa wootewu doon woote boo xam ne dafa am xam-xam rek nit ñi wuy si ko mu ne kaay leen topp ma, déedéet. Yonent bi ko Yàlla yi digal fasdax bi ma tuumar, fasdax bi ma tuumar jooju dafa tàbb ci sëriñ bi ba noppi. Yonent bi ko sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne ko na nga laabiire nit ñi, jàngal leen murid yi ak képp ku nangu ci ñun jamono. Nga xam ne loolu sëriñ bi kon wax na lan mooy ab wooteem, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndigalul mu woote. Ci lan lay woote nag? Mooy ci lan la jëme ñi muy woo? Mooy at tarbiyatu bil himma, al himmatul aaliya. Sayqu taalim la woon, sayqu tarbiya la woon, sayqu tarqiya la woon. Ala arbain admanta fi samani siba ala al ilmi wa taalim wa zuhdi wa nusuki. Loolu defe naa tàggee nañ ko sëñ bi ci melokaan mu nekk. Moo tax bi muy tuxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya, jékki-jékki wut ne ku bëgg a jàng dong defal nii wala ku bëgg nangam, déedéet, da ko leeral. Wa min ajaib ibn Abdillah salla alayhi bi salaamillah baqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati kulli waliya sunnatuhu wa saana an bidaa tabshiru qadimahu bi fasda. Kon ndigal la jot ci wooteel. Amarahu salla alayhi la fil ali wa sahwan wala bi an yaalima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndigalul na nga woote, wool nit ñi nag jëme leen ci yitte ju kawe, muy ndigal loo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bàyyi ko. Waaye kañ la loolu am? Ginnaaw ba mu ko defee taxliya ak taxliya, rikki ko ci lépp ba noppi, lalal ko bisaatul kamal, donn loo ko al asrar ak al anwaar, donn loo ko al wirasatul uzma ak al wilayatul kubra. Moo tax doo dégg ñu ne kenn ku Sëñ Tuubaa woo ko ko raw amut, amut, doo ko dégg. Te woowut ay yaafus, woowut ay nelawkat, ay jàmbaara ko wuy si te dana feeñ, te ñi ko wuy si moo leen raw. Loolu moo leen raw. Loolu lu ko war dafa donn al wirasatul uzma ba noppi donn al wilayatul kubra. Te al wirasatul uzma gim donn fi xaqiqati muhammadiya lay yem, ma nga ci ahmadiya. Looloo tax mu sañe mu attan ñi mu doon woo. Kon te géeju na ginnaaw ba la ko jiitu ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa. Looloo ko may ci biir daaray baayam Serigne Mbacké Mor Sali mi nga xam ne université bu rëy la yoroon, mu taalif téere yoo xam ne dañ koy jàng ci biir daara ji. Moo tax bi ma déggee kenn ku doon bind ci réew mi wax ne Sëñ Tuubaa ginnaaw baayam daa dem gànnaar jàngi xam-xam, ndax booba déggutoon naxu, defe naa dese naa dégg sëñ bi bu baax a baax. Gis naa sax Rawdu Rayaahiin indi ko shubahat wa aqta xawla muridi wa muassisiha, koo xam ne ci sa biir daaray baay bind nga fi téere yoo xam ne sa waajur jàngal na ko ay doomam. Kon defe naa dese naa dégg loolu. Ba muy am Bidaayatul Hidaaya bi Imaamul Ghazali, nga xam ne nee na moom la jëkk am, ab dërëm lañ ko ko doon jaaye booba, neen déggagu ndaxu sax enroute bu baax ca Saalum. Waaye dem na ba géeju ci xam-xam yépp, nga xam ne xam-xami alquran, xam-xami sharia yi yépp da cee soo ba noppi tërbiyee boppam nag ci yoonu tasawuf ba yépp daje, mu door nag ne ñëw leen ñu dem. Te loolu ni nga koy xamee mooy woote bi mu doon woote. Ban woote la? Daxawatu sunniya suufiya jaamia, woote boo xam ne woote tasawuf la. Tasawuf, Sëñ Tuuba dafa wax moom position. Sëñ Tuuba boo doon laaj ci mbedd mi wala nga dem poser question ci lan la nekk, danaan la man aqida ashari laa am, tasawuful junaydi laa yor. Ku identifié la boppam la. Moo tax li ñu tudde ataasuf aw taxabut, tatone ak tàndale amul ci mbirum Sëñ Tuuba. Mbir mu leer naññ la, dafa wax fi mu jëm, wax ki mu doon. Tasawuf bi mu yori bu yomb la, bu leer la, mooy aalimun amal bi ilmihi walam yamil, mooy am xam-xam ba noppi di ko jëfe te jéngoo. La mu waxoon bay dem yónnee woon maam Cerno borom Daaru Muxti ne ko laysa tasawufu luppul suufi tarqaan wala bukaan ida ganna al muxaanuuna wala siyaahun wala raqsun wala tarabun, ba eggal dina ko bali tasawuf an tasu bi la kadarin wa taddu bi xaq wal quran wa diin. Boo gisee loolu feeñ ni ci biir woote yi, mooy tu tasawuf du soli sagar, Wala dox di fecc wala di yëngutu ak i caaxaan. Tasawuf mooy topp alquranul karim ak topp dëgg. Kon tabbi na ca wax ko, leeral ko noonu, bali tasawuf an tasawuf bi la kadarin wa tatabi xaq wal quran wa diin. Kon daxwa bi daxwa suufiya la, waaye nag daxwa sunniya ilallahi bil qurani wa sunnati lati hadatni saraftul kulla wal xalbu xaashi. Daxwa sunniya la, waaye jaamia nag, bi mu nekkee jaamia nag, ci yan fondement lañ ko teg? Waaye asaasu al iman bi tawxid wal islam bil fiq wal ihsaanu bi tasawufi. Loolu it boo demee ci tontu yu gouverneur général bi mu laajee sëñ Touba, sa woote bi ci yan mabaadi, yan principe nga ko teg? Dana ko ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islam bil fiq wal ihsaanu bi tasawuf. Kon wootale bu teg ci gëm yàlla, tawxid. Moo tax murit bi engagé, li jëkk a war ci moom mooy tawxid. Kon woote tawxid la, iman bi tawxid la, islam bil fiq wal ihsaan bi tasawuf. Waaye tarbi jëmmi woote boobu mu woote, loolu mu tënk nag, lan mooy wasilaam? Maanaam ci gën buum nga mën a jàpp ba egg ca woote booba, moo tudd li ñuy tudd ak tarbiyatu ruuxiya. Tarbiyatu ruuxiya moo tax ku la mën a jur lu mu baax baax te amoo tarbiyatu ruuxiya, boo jëfee ñu ne ndo. Loo bari bari xam-xam te amoo tarbiyatu ruuxiya, boo waxee ñu ne jë. A tarbiyatu ruuxiya, boo seetloo ki nu tërbiya ak kin tërbiyut, saa yu ñu jëfee nga xam kiñ tërbiya ak kin tërbiyut, nañuy toogeek, nañuy waxeek, nañuy xooleek, nañuy jëfeek, comportement yee ni am sax day feeñ ci kin tërbiya ak kin tërbiyewul. Doon ko ne da ngay puukarewoo ci ab juddu wala ngay puukarewoo ci xam-xam bu bari it, buñ la tërbiyewul rek. Moo tax mu ne su ta wegg ci daawa boobu bi dooni tërbiya, tarbiyatu ruuxiya. Nga xam ne tërbiya boobu tartakizu ala al ilm naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Ni mu amee ay asaas, noonu la amee it li mu woote ci ñett la tege. Al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ moo ci jëkk. Du yëpp xam-xama am njariñ, du bépp boroom xam-xam moo nekk ci ak jub. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu ñuy gàttalal dane rek loo bari bari am njàng te ragaloo yàlla, bu ñuy tudd boroom xam-xam yi buñ la lim. Kon man nga ne xam-xam mooy ragal yàlla, man nga ne rek xam-xam mooy ragal yàlla, ndax xam-xam moo lay xamloo sa ayib bi bopp, mooy lay xamloo nangam ni ngay topp yàlla. Kon xam-xam moo ci jiitu. Kon buñ nee woote sëñ bi, wala nga dégg ñi naan murid yi jànguñu, wala yoonu du yoonu xam-xam, yoonu dof la, kon ñoom juum nañ. Ndax al ilmu naafi moo ci jëkk, xam-xam bu am njariñ. Ba ca topp al amalu saalih. Amalu saalih dafa bari yu ko tënk. Jëf ju baax, alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum, ila alladina amanu wa amilu salihat. Suñu borom ñiy jëf-jëf ju baax amu ca nag, setteewu ko ci góor wala jigéen. Man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyanna xayatan tayiba wala najzihim ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Amul kii daa musóoru, amul kii daa métalu, déedéet. Man amila salihan min dakarin aw unsa, sart bi mooy jëf lu baax rek, ci góor wala ci jigéen. Amalu saalih jooju ñaar lay séddaliko: al ibada, al muamala. Mënoo di jullee ko woor ba noppi di tooñ, mënoo di jullee ko woor te doo faale jullit ñi. Moo tax yonent bi bi muy wax dane laa yakmulu imaanu ahadikum atta yuhibba li aqihi ma yuhibbu li nafsi. Mënoo fexe ba sa gëm yàlla matta li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk. Kon muamala xasana di daal di ñëw. Ibada muamala koy gunge, muamala moo koy gunge, ndax faaw nga yittewoo mbirum jullit ñi. Man lam yahtamu bi amril muslimin fa laysa minna. Yonent bi ne ku yittewul mbirum jullit ñi bokku ci man. Ilmu amalu saalih ca la talabul xalaal di bokk, mooy fàggu aw yiw, moo waral liggéey li ñuy tuddee liggéey rek. Ci biir talabul xalaal ci la xidma di bokk. Xidma mooy indi al birru, mooy indi muawana, ndax mooy indi makaarimul axlaaq. Yonent bi ñu ko laajee luy baax, na ko albirru mooy lan? Dana albirru xusnul xulq wal ismu ma xaaka fi nafsik wa karihta an yatla alayhi naas. Kon baax dëgg mooy jikko ju rafet, te loolu lu koy indi, ndax taawanu alal birri wa taqwa li koy indi. Kon day tàbbi ci amalu salih. Waaye al adabul mardi, te mooy teggin yun gërëm. Teggin yun gërëm, Sëñ Tuubaa dane boroom xam-xam yi ci juróomi xaaj lañ ko tekki. Ba ca jëkk te mu bokk ci kenn yu téye yoon wi, woote bi sëñ bi woote, mooy xef su xurma, wattu worma. Yàlla dafa sakk ay béréb wormaal leen, sakk ay jëmm wormaal leen, sakk loolu du mbindeef wormaal leen. Ana kaaba gi? Demal Makka, kaaba gi yàlla alag na aw nit ndax kaaba gi. Ana Abraha, alam tara boo ko jàngee xam ko. Kaaba gi fi ne Makka amul ay déport, Madina moo am ay déport, ndax avion du traversé kaaba gi. Te diggante Makka ak Madina dem na 450 kilomètres, man da Dakar Tamba, waaye avion amu fa. Madina wala Jidda.
Mais avion du tiim Kaaba gi. Te yonent bi nee na mabbu ko, ñu tabax ko 70 yoon, ma mabbu ko moo ma gënal amel benn jullit xaq. Kon ana war moo jóg ci Kaaba gi? Yàlla simmiloonu ab yonent ay dàllam ngir pàkku suuf war maa loo. Kon Yàlla sàkk na ay jëmm, wa bokkul nag ay jëmm wa man yu'azzim hurumatillah. Kon li jëkk ci teggi ni murit mooy am worma. Kon fekk am loo wormaal, am loo worma nag ci li ci aju yëpp. Ba ca topp mooy ulwu himma, yitte ju kawe ci te teggin yi tënk yoon wi la bokk. Alhammu, alhimma, alhammu, yitte woo mooy indi ulwu himma, mooy li nga fi fekkoon da nga yokk, ndax dañuy wax ne ku yokkut yaa wàññi, waaye faaw nga yitte woo ngir mën koo def. Ba ca topp mooy xusnu xidma, mooy li ngay jëf te Yàlla tax nga di ko rafetal. Ba ca topp mooy shukuru ni'ma, bokk na ci yi ko téye mooy rafetal ak cant jëme ko ci Yàlla. Shukuru ni'ma, sant xéewalu Yàlla gi. Ba ca topp mooy ban? Mooy ak dogu jëm ci. Kon sëñ bi bi mu wootee dafa woote ci imaan, islaam, ihsaan, woote ci tarbiya, gunge ko ilmu naafi, amalu saalih wal adabul mardi. Moo tax ba muy woote di jógit ba tey waxut ne kaay leen ci man, waxut ñëw leen ci man jox ma seen bopp, yam ci man, bu leen xool fenn, bu leen jëm fenn. Déedéet, waxul lool de. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ba muy wax dane: ala man kaana saaxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wa li wal yati li jinsihi wa man arada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yuqim bi amrina. Da ne koo xam ne jàng doo nga la andi woon, njàngum kese rek, jàng rek, demal seeti keneen ku la jàngal. Waaye dégg nga li mu teg, ku bëgg li ma bëgg. Ndax Sëñ Tuubaa li muy woote mooy li mu bëgg ku ko bëgg. Wa man araada maa aradna, néewut man li ma bëgg ñëw leen ànd ak ma, dane ku bëgg li ma bëgg. Kon kay ñi ko wuy si woon li mu bëgg lañ doon wut, moo tax li mu am moom la ko jox. Moo tax benn trahison amu ci fi ne, benn trahison amu ci. Mooy Sëñ Tuubaa bi mu tibbee ci Yàlla, àndaar yi mu duy moom la sottil ñi ko toppoon rek. Raamal Jóob, raamal Njaay, raamal Mbakke, raamal Buso rek. Diw mën a Njaay am na koo xam ne ku du Sëñ Daaru defe ne ni ko ci àdduna bi, voilà, parce que àndaar loolu lañ ko tangal. Lu ko ko may fal yasir bi sayrina, na doxe sama doxiin, wal yuqim fi amrina, na taxaw samay ndigal. Kon woote bi du woote naxaati, bokkut ak dem leen. Li ma dégg benn waaye nag damaa woote tarixa bu bees, mooy loo am jox ma, boo woppee dem ci say bokk, boo dee yomal xiyaam nga jéem a lijjanti sa bopp, ndax moo ñëwee saa bopp laay tal. Xam nga fi ne loolu dafa nuru lu xorom, waaye am na ñooñ noonu la ñuy wootee. Waaye Sëñ Tuubaa moom bi mu wootee dane ku bëgg li ma bëgg ñëwal ñu dem. Ba ñu ñëwee ci moom it wuy si ko, ñi ko wuy si ay kuréel lañu. Li Alxuraan doon wax ne suma awrasna kitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayrat. Sëñ Tuubaa moo gën a xam muqtasidun yi ak saabiqun yi, dana neex a dégg. Léegi kam mokkal Alxuraan di Sëñ Daaru Asan Njaay misaal, kam mokkal Alxuraan, jàng ulumu shariya, doon kuy naafila 100 rakk, ñëw ci Sëñ Tuubaa, ndax mën naa bokk ak cedd bi doon lekk mayal bàyyi ñëw ci Sëñ Tuubaa? Kon muqtasidun ak saabiqun yi duñ ko wax. Doon ko ne àdduna egg na ci foofu, mais tolloowuñ. Wala kulli darajatin mimmaa amilu. Déedéet, déedéet, dimension ak quartier day am gëbi, am officier, am commandant, am général, am colonel. Général dañu koy nommé, mais colonel diplôme la. Moo tax ñi ñëwoon ci moom, defe naa Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, maam yi sama xarit bale al-Mashari jàngale na ko. Ñi ñëwoon ci moom ñaata kuréel leen? Fa kam zalimin wal wasar anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasar, fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutian la fi l amri wa nahyi, fa kam musnibin misli bi jaika jaahu min Allahi xufraanun lahu jaada bi tuhri. Am na ñu xamutoon, jànguñu woon, ñëw ci moom. Am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw dañoo gandoo ki bakkaar, am ñoo xam ne dañoo diise ki tooñ Yàlla. Waaye méthode bi mu am mooy bi mu defaree ki jàngul ba noppi, boo leen fekkee fu ñuy pratiquer diineem, ki jeexal téere yi ku jàngul ñooy bokk façon bu ñu koy jëfe. Loolu mooy xikma bi ci nekk ci man gi mu ko man, mooy xikma bi nekk ci loolu. Moo tax bi ñu ñëwee mu séddale leen ñaari xaaj, te boroom xam-xam yi dañuy wax ne tarbiya ñaari xaaj la: at tarbiyatu bil qaal aw bil xaal. Ñenn ñi dañuy ñëw ay irshadaat, ay tawjihaat lañ leen di jox, ñu ñëw jaayante delluwaat. Am ñooñ nag dañoo ñëw jaayante sax fi sëñ bi. Ñii tarbiya gii ñu leen di tarbiya noonu la ñu wuteele ay waxtu. Ñii diggante bu gàtt lañu def ci sëñ bi, ndax ñenn ñi nee na ay ndab lañ yun duy ba noppi dënale rek a ci des. Yii ay ndab la yooyu dañ koo war a ngacc ba mu set def ci leneen.
Loolu moo waral bi mu nee sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, te defe naa juróom-ñetteel la ci ñi jëkk a jaayante bokk ci wala jege fukki bi daal génn ko. Bi ko sëñ bi ne kaay jaayante, kaay wuy si woote bi, lu mu ko wax? Lu may wuy si, ndax bu malaaka yi di déeyaale maa ngi koy dégg. Xanaa kooku am na cër, am na cër. Sëñ Tuubaa na ko ah, déggub dayaale de am na solo, waaye fekkee jataay ba gën a wóor, te la koy mayee nag mooy jaayante. Moo ne bi mu jaayantee, sëñ bi dana ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la, naa supprimer lii ci yow ba mu jeex takk, wala li fi ne ma ñug ñugal ko. Mu ne ko tas ma takkaat ma, li ci mën na jeex takk. Nga xam ne am na juróom-ñaari at yoo xam ne Fatiha tari ko da koy jafe. Waaye bi sëñ bi noppee ci moom day, defe naa daana wax wax ju yéeme yéeme yéeme. Gis naa Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ne ni'mal imaamu imaam muslima Ahmadou Fadiama fadlu zahara. Mu woo leen kon ci loolu ak doxin woowu. Ñi ñëwoon ci moom nag des fa di tërbiyewu, nga xam dañoo jaayante toog fa ci woote bi mu di leen tërbiye. Ñoom la doon tërbiye ci tërbiye gu tar, ci ferloo seeni bakkan ci bànneexi àdduna ak wane ginnaaw alal ak daraja ak jëf ju baax ak yéene ju sell. Di leen tàggat ci ab xiif ak mar ak tudd Yàlla lu bari ak di leen beroloo, rawatina jigéen ña. Gis nga wooteem bii li ci gën a yéeme, maam Thierno borom Darou Mouhty, sëñ Tuubaa dana ko Ibrahima bàyyi leen néeg jigéen ñi, néeg jigéen ñi. Mu ne ko man de sama néeg ndey laa nekkoon, soxna Faty Sa. Mu ne ko bu may wax jigéen ñi seen ndey a tax. Waaye léegi ki tere néeg jigéen ñi, ki ko tere na sa bu ma koy tere sa way jur jigéen a tax. Kon léegi ku bëgg a jàpp ne bu aw jigéen andut ci sa la nga def nga di ko kon defe naa wuute na ba tey kii bañ ku tabbi ci néeg way juróom wu jigéen ngir bañ ak yàqu, mayit kon keneen kiy wut Yàlla ba noppi di fafalaan ci leen lu ci bokkul. Kon defe naa sëñ bi loolu leeral na ko ba ca ba melokaan. Waaye it di leen saxloo ci ak laab, di leen sax ci melokaan yooyu. Moo tax bay xaadi ba Jaxate Kala da leen a melal ci ñooñu ñëwoon wuy si woote bi, yoon wi leen sëñ bi doon jaarale ca nañ meloon. Murabbuuna qad qaddu min absaarihim gadda ka aswaatihim ata yuzunnu maha marda aradu atibaa aw masakina hammuhum dawu sadaqaati mufriduna rabbihim qarda walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatu tuxaadi illa wa huwa atraxa aw agda wa ma rafau al aswaata illa bi dikrihim wa ma aqaru al awqaata naflan wala farda wa tallaahi law anna al murabbi qaadahum li yafnu an al ardi ida zalzalu al arda. Almashari neen sëñ Baay Xaadima Jaxate nee na Sëriñ Tuubaa ñooñu mu woon bi ñëwee ba mu sóob leen ca yoon wa, eggoon nañ ci yar ak defaru ba da nga leen di gis ñu ne yott mel ni dañoo wopp na yokku yokkiiral, seen gët yi dañ koy damm ba koo ci gis nga naan kii de dafa aajowoo ab docteur ndax feebar a nekk ci moom. Mu ne kenn ci ñoom du dox ci mbedd ba seen ab jigéen, ba seen jigéen lu dul da ngaa daw tafu, doo ca yem, da nga cay boole damm sab gis la doo ko xool. Mu ne waaye seeni kaddu doo ko dégg mukk mu yëkkati ko lu dul tudd Yàlla, muy jàng alxuraan wala dikr wala jàng xasida. Wa ma axarul awqaata naflan wala farda, amul wenn waxtu woo xam ne bu ñëwee it daanañ ko yeexe, moo xam muy farata wala muy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne te giñ naa ci Yàlla ne, giñ naa ci Yàlla ne bu fekkoon ne sëñ Tuubaa moomu doon leen tàggat, digal na leen ñu dem ca réewi tubaab yi jax-jaxee ko, danañ yëngal suuf sax. Maanaam buñ tàbbee ci xur yi, boo leen gisee ba jàpp ne dañoo feebar ndax yar bi nekk ci ñoom ak teey gi, waaye buñ jotee ndigal ba tàbbi ci xur yi bay liggéey, nee na boo leen gisee da nga naan ñii de bu leen sëñ bi yabaloon ci réewi tubaab ya danañ jax-jaxee suuf sa ca noonu ñu meloon. Mu ne ñooñal moo tax am keneen ko wax ne yatluuna daban kitaabillah summa lahum ilal masjid tardaadu fa tardaadu al islaamu diinuhumu wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wa kullu sajjad. Amul benn mandarga boo leen di mandargaal lu mooy jëm ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, waaye lislaam doon seen melokaan, sant Yàlla doon seen jikko, waxtu wu ne ñu boole ci muñ ak doxin wu sell. Moom mi woote woon ni bi mu ñëwee woote bi lan la def? Mooy dafa taxawal ay béréb yoo xam ne ku toll ci jàng faaw nga jàng. Boo demee ci alxuraan ana sëñ Daam Abdourahman Lo, ana ñeneen. Boo demee ci xam-xam ana sëñ Mbàkke Buso, ana ñeneen. Ay kuréel yoo xam ne moom ci boppam mooy kii gëstu ak a xool njàngale mi ak melokaan woowu ñu am ak fi ñuy jaar. Loolu mu leen doon tàggate ci jàng, jiital leen ci xam-xam, xamal leen ne kat Bu kenn dox seen diggante ak xam-xam. Kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina wa man nahakum an taallum fa nahyu ila dalali yantami. Kon buggul ku naan jàng nangam, déedéet, dane ku leen tere ak am njàng rek yóbbee na leen ci ak réer. Kon defe naa murid dañoo war a jàngi, dëgg la, foofu am nañ ci taxaluf tuuti, waaye moom ci boppam bokk na ci lim teg. Violer loi nag moom kenn du ca atte ka tëral loi ba. Bët bu set code de la route jox la permis ba noppi tere la troisième position, tere la génn ci ligne continue nga lànk loola, ndax dañ koy delloo ci ka la jox permis bi wala dañ koy delloo ci yow kenn yow mi ko def? Ah, murit bi lànk nu ngu wut a jaar ci li sëñ bi woote, tax ñu bëgg a atte murit boobu ci yoon wi, te moo ne moom li mu waaj li mu bañ am na ku ca ne. Moo tax baatub xoolal murit yi teg ca safaan tooñ mënu ko weesu. La nga war a jàpp mooy ka ko def rek nga wax ko ak lam def moom. Waaye boo nee murit yi jànguñu, am na ñoo xam ne mën nañoo doon président de la république, mën a doon ab xaadi buy atte ci diine, nekk ay mufti, mën a doon imam Madinatu Munawwara, ba noppi du damm seeni bëti boom di liggéey, te kenn mënu leen a jëm ci xam-xam. Kon doo ko attee ci nangam, da ngay xam ne sëñ bi bokk na ci woote bi da cee dëgëral xam-xam. Mu ne kon ku leen tere xam-xam, fa mu leen di jëmee rek mooy ak texee di. Noona mu ko defee it la leen wammat ci woote ba luy tax ñu jëm ca tedd ngay jikko ak melokaanu mat. Bokk na ca fexe ba seen noon yi muy al a'da daaxiliya mu tënk ko, te mooy bakkan, mooy bànneex, mooy adduna, mooy seytaane. Li tax nag sëñ bi man ko mooy loo muccut mënoo caa muccale. Xam nga bakkan day lor, bànneex day lor, seytaane day lor, adduna day lor. Sëñ Tuubaa nee na mucc naa ci bakkan, mucc naa ci bànneex, mucc naa ci seytaane. Adduna moom ci boppam mooy sàkkoo mucc ci man. Xam nga néewut maa ngi sàkkoo mucc ci adduna, waaye dana adduna ci boppam mooy sàkkoo mucc ci man. Fa nafs wal xalq wa sheytaanu qad faragu min qasdi durriya lii dum ne taxat salama. Mucc naa ci bakkan, mucc ci bànneex, mucc ci seytaane, addunaay sàkkoo mucc ci man. Yàlla notal na ma it qaharta lii nafsi, qaharta lii hawa wa suua wal idlaala suxta li siwa. Moo tax mu mën a nekk médecin bopp, day xam tawati bakkan lan moo koy indi, ci lan lay songee, bànneex ci lan lay songee, adduna ci lan lay songee, seytaane ci lay songee. Bakkan ci regg lay songe, mu indi xiif. Bànneex ci wax ju bari ju amul njariñ, mu di leen noppiloo. Seytaane ci sàggan, mu tëndi ak dikr. Bin taalifagul xasaayid yi nga xam ne booba mënuñoo nekk di jàngi yi ak Sëñ Tuubaa taalifagul am daax yi, booba dane ñam bi gën ci murit bi ma woo, li gën ci moom mooy addikru. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalali malik. Kon wane na it yoon woowu ca fa nga cay jaar. Bu dee adduna nag mooy beru, looloo waral gis nga fi mu doon jaar. Moo tax boo demee ci xuqa mu leeral ko: arkaanu bayti jamil xaw arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayat, sumtun wa juun tawilun baxdahu zahar wa uslatun an shuyuqin bil isharati. Kon woote bi it day fexe ba tënk ci bakkan, tënk ci bànneex. Moo tax bari na lu ñu def bu së murit bi ki sëñ bi noppi ci moom. Moo tax dama ne menn mag mu sëñ Tuubaa defar, saytaane mën a njoolu ndabam amut, bànneex amut, adduna amut, bakkan amut, mënta nekk. Ndax ndab li bi ko sëñ bi duyoo ba noppi da ko kasi. Defe naa li leen yàlla dénk ci barke ak melo ak ni ñu dëddoo adduna, ni ñu xeexe seytaane, ni ñu xeexe bakkan ak bànneex, la ca gën a nit mën a dunde jamono ji yow fas yéene woo ko jëfandikoo. Loola mooy tax mu fexe ba seen bakkan nekk mamluuka waaye nekkul maalika. Ñoo moom seen bakkan waaye seen bakkan moomu leen. Te kat bari na koy woote ko bakkanama ko moom. Sëñ Tuubaa nag ñim defar daa fexe ba ñooñu moom seen bakkan moom, waaye seen bakkan moomu leen. Waaye ndax ca layam mu ne déedéet, mu fexe ba adduna nekk zaadan lil axira waaye laa gaaya. Ñu jël adduna def ko muy ab yóbbal, fi la ñuy waajee ngir dem, waaye defuñu ko ne ku fi ferantulaay rek li nga bëggoon lépp am nga ko. Defe naa am na benn borom xam-xam bu doon wax ne gaa yu baax ya de bañ xoolee adduna xam ne du dëkkuwaay waaye géej la goog labal nañu bari, ñoom dañoo fexe ba wut gaal, mooy seen jëf yu baax lañ def gaal xuus ci mbandingu adduna ba jàll. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya waqafu fitana nadaru fiha falama alimu annaha laysat lil hayyi watana jaaluha lujjatan fa taxaw saali ahmali fihim sufuna. Moo tax mu fexe ba adduna nekk zaadan. Gis nga Sëñ Tuubaa wax na ko ci jës bu bi ñu wax na ne Lahu xitaabi daaiya bima yuhibbu maadiya wa xaada li agradiya zaada li daari karrami. Ba li ma la gaa yi baaxee doon ñaan, ñaan naa ko ba Yàlla jox na ma ko, waaye man ab yóbbalu ëllëg laa ko def. Moo tax mu fexe woon ba adduna nekk loolu ci ñoom ci biir wooteem boobu. Mu fexe ba bànneex nekk taa laa mu taa, sa bànneex di la topp, hawaana taxa lil xaq wal xaq diinuna bi iqdaam si xawa kullu murshidi. Sëñ Tuubaa mi egg nan amit hawaaya, Yàlla rayal sama bànneex. Kon ba bànneex dalay topp. Mu ne seytaane nag moom nga tàggoog moom ndax amul benn njariñ. Kon loolu ki doon woote andi na ko moom muy Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bokk na ci lim doon wootee ci biir wooteem bi li ñuy tuddee xitma. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Tuubaa moo séddale ñeent yi aju ci moom yépp ñi wuy si woote bi. Sëñ Tuubaa neen bi ma wootee ñi wuy si ñeent lañ. Al mutaalliquuna biya ala arbaati aqsaamin. Nee na ñeenti xaaj lañ. Ñu jëkk ñi mutaalliquuna biya maa al ibaada wal xidma yadxulul jannati bi xayri xisaabin. Da leen a garanti ñi ñëw wuy si di jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa andiwu ko fi, Yàlla yónniwu ko, du yonent, waaye liggéeyal na Yàlla nag ba Yàlla jox ko yi fi boppam, ba ku ca bëgg a jariñu daa am fooy jaar. Loolu mu tudd xidma. Boo dee jullee ko woor ab jullit nga ni Sëñ Tuubaa, ab jaamukat Yàlla nga ni Sëñ Tuubaa muy jaamu Yàlla, waaye ngir nga mus ci li Sëñ Tuubaa indi faaw nga xidmaal ko. Moo tax mu teg ne ku boole jaamu Yàlla ak di ma liggéeyal booy faatu yi dem àjjana, da ko assuré. Demal ci xikma Cheikh Abdoulaye da nga ko ci fekk. Ñaareel ba mu ne al mutaalliqu bi maal xidma wala ibada yaraw na azaba dunya wala azaba al axira. Ñenn ñi ci man lañ aju, wuy si nañ, waaye danañ jaamu Yàlla, danañ ma liggéeyal, waaye duñ jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na faaw ñu gis mbugalum adduna, faaw ñu gis ko, waaye du gis mbugalum ëllëg, waaye mbugalum adduna metti na. Mu ne ñenn ñi wuy si nañ, ñu ngi jaamu Yàlla, waaye duñ ma liggéeyal. Mooy li xew léegi, mooy bëgg a dagg rang gi, kenn du la rang, nga ne Sëñ Tuubaa xam-xam la indi, fekk fi nga ko teg mooy bëgg ku la gëm, di influencer xale yi. Amoo ku am ngërëm, amoo ku defar, amoo ku yegg, nga ne léegi sëñ bi kon dem ci tool yeeg jaayante gi ay nax la. Koo loo bari bari xam-xam te doo liggéeyal Sëñ Tuubaa, boroomu xam-xam nga waaye doo murit. Moo tax yin mat a bàyyi mooy ab loo bari bari xam-xam del siyaare ji di joxe ji addiye. Cat weesuwul diw boroom xam-xam la, da nga ne xogg doo siyaare doo joxe addiye, boroom xam-xam nga de waaye doo murit. Li Sëñ Tuubaa sédd murit doo ci am, te loolu adduna ji la tàmbalee. Boo doyloo sa xam-xam moom kese, foo jëm dañ lay yóbbaale, ndax barkeb sëñ bi doo ko mos moom. Xam ngeen ci lu leer. Ñi ci des nee na ñi nga xam ne dañoo wuusi waaye duñ jaamu Yàlla, duñ ma liggéeyal. Sëñ Tuubaa nee na ñi ngi ci fen wu leer nañ, séquma ak ñoom dara tey, séquma ak ñoom dara ëllëg. Waaye mbokk yi, xanaa borom woote bi setal na boppam. Kon jaamu Yàlla ak liggéey la Sëriñ Tuubaa woote ci képp ku ko wuy. Mu ne it kon te ñaareel bi mooy woote bi li ci gën a yéeme bi mu wootee ci xidma ràññeet liwu ko. Sëñ Tuubaa néewut sama doom doo nga may liggéeyal wala ab taalibe rek a may liggéeyal, déedéet. Ba mu wooyee sëñ Masamba, Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, sëñ Mor Roqay Bousso, lu mu leen wax? Du ma bàyyi kenn. Waxin la mooy bu ma bàyyi kenn mooy jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ji nga xam ne mission bi mu yor loolu ak bokk gi, bokku diine gi, bokku pas-pas bi ko jiitu. Amaa nag Sëñ Touba jur diw, diwa jur diwa jur diw, loolu moom ak mbokk la. Waaye li Sëñ Touba andi moom, ku la ca man raw la, ku la ca man raw la. Moom ku la mën a jur yaa xam, waaye bu la ca rawee doo ko jot. Moo tax amu ca ràññee nag. Xoolal Cheikh Mamadul Moustapha, dafa jël ab junne jox ko sëñ Amsatu Jaxate, na ko joxal ma ko sëñ bi, nee ko sa taalib bi jox Mouhamadul Moustapha mooy sàkku nga ñaanal ko ngërëmul Yàlla. Sëñ Amsatu nee na ma ñëw ne sëñ Tuuba, sa taalib bi jox Mouhamadul Moustapha di nee na dafa bëgg nga ñaanal ko ngërëmul Yàlla. Mu ne ko nan daje ca kees sàngam, boo ma jiitoo néeg ma, bu ma la jiitoo néeg la. Sëñ Amsatu Jaxate nee na sëñ bi fa la ma jiitu, ba ma ñëwee mu ne ma loo wax? Nee na ma ne ko sa taalibe bi ñoo Muhammadul Moustapha de nee na nga ñaanal ko mu am ngërëmul Yàlla, na ko moo la jox lii. Sëñ Amsatu nee na mu ne ma ñaata la? Ma ne ko junni. Mu ne alf. Ma ne ko mu ne ma Muhammadul Moustapha boo demee nekk am na ngërëmul Yàlla bu yàgg. Neel Muhammadul Moustapha am na ngërëmul Yàlla bu yàgg. Daal di ko ca tegal na ko danaa leen wax dara ci Muhammadul Moustapha, na ko bi ma nekkee ci géej gi amul benn bis bu jant bi fenk te Muhammadul Moustapha fekkuma fi na ma yan ma liggéey bi dellu ca kër ga ndax mën naa ko. Nee ma ne ko dellul ca kër ga, li nga bëgg dana am, li ma bëgg dana am, te li ma bëgg yow Muhammadul Moustapha yaa ma koy defal.
Defe naa li Sëñ Tuubaa bëggoon, Cheikh Amadou Moustapha defal na ko. Kon loolu wane na melokaan wi muy jàngale ak fi mu ciy jaar. Loola it moo tax Yàlla kese jooju mu woote woon, ñi ko ci doon wuy si lépp seen borom rek lañ doon dàkk. Amuñu woon geneen yitte, amuñu woon geneen bëgg gudul Serigne Touba. Moo ne ku ma sa ñëw looy indi? Sëñ Ahmadou Diop Paxa bi mu ñëwee Sëñ Touba, lu mu ko wax? Dana: ataytuka yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani xayraka naasiya wala subaari bil baraya jami isa xadib wala in kunta radiya. Ñëw naa fi yow, bàyyi kër yaak njaboot ya, faale wu ma ay doom ak waa dëkk ak ku mer moo xam boo ma gërëmee Sëñ Tuubaa rek baax na. Kon ngërëmul Yàlla leen taxoon a ñëw. Waa léegi sëñ Daaru Asan Njaay radiyallahu taala anhu, te bokk na ci Sëñ Tuubaa doon woote, li mu ci wax dafa am lu mu ci résumé lépp. Sëñ Tuubaa woote na ci xitba, woote ci liggéey lislaam, woote ci baax ci way jur. Sëriñ Tuubaa moo ma sa wax Cheikh Daaru Asan Njaay na ko: Mor Xasan, bari na ñu ñëw adduna di am lu ñuy wut ba dem te amuñu ko, te Yàlla may na la ko. Na ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, alxuraan gërëm na la, lislaam gërëm na la, sa ñaari way jur gërëm na la, te man gërëm naa la. Lii nag moo tënk woote sëñ bi fi ne: Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, alxuraan gërëm na la, lislaam gërëm na la, sa yaari way jur gërëm na la, may it gërëm naa la. Waaye léegi lan moo tax sëñ Daaru am loolu? Kon jëf jooju mel bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa, lan la ko wax? Fi ne bu sëñ bi ne woon léegi ña tàllal leen seeni loxo, ku ne fas li nga bëgg, maanaam Yàlla naa am ngërëmul sëñ bi, ñu néewoo ko ci fas: sama oto ba, sama passeport ba, sama tool ya, sama ndaw samay lijjanti, sama ngoro ga, sama noon ba, ki may bañ a gis naa yëkkatiku, sama place ba, loolu nga ñuy fas. Sëñ Daaru Asan nag bi ñëwee sëñ Tuubaa, lu mu wax? Lillahi qad zurtuhu la gayrahu arabi is layta zinatu hindin bi xawajaati. Sëñ Daaru dana man bi may ñëw sëñ Tuubaa, Yàllay kese ma andi, Yàllay kese, du koomi addunaak lu bàyyi koo ci nangam. Gis nga nii mu jëfandikoo, gis nga ni mu nuroog bi sëñ Tuubaa ñëwee: walam urid zahrata dunya allati tatafat yada zuhayri bi ma asna min abyaati balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan minka rida baxdama tamul xatiaati. Yow kat Yàlla, yonent bi, tagg yi ma lay tagg, bëgguma lu bàyyi koo jëli xërëm joxoon waaja de, déedéet, li ma bëgg mooy ngërëmul Yàlla. Sëñ Daaru na ko man soxlawuma dara lu mooy ngërëmul Yàlla. Wa himmati shukur rabbi la sharika lahu jàlla lahul arduna ka samawaati. Sama yitte man Cheikh Daaru Asan Njaay mooy sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Lu tax? Li annahu jalla yu'tini l muna karama wa yasturu aybi fi kulli saati. Tawxiid tàbbi na ci biir de, ngir ne Yàlla moom moo may jox li ma bëgg, Yàlla moom moo may jox sama sàkkutéef, borom bi subhanahu wa taala. Ataytuka al yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya Yàlla si yoxlil maqaamaat. Ñëw naa fi yow tey nag man sëñ Daaru Asan di sag gan yow Serigne Touba, waaye gan a ngi nii goo xam ne daa moo tax a ñëw de. Ataytuka al yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraya, gan a ngi nii goo xam ne dara andiwu ko lu may sàkku ngërëmul Yàlla. Xiraaya yaa siqati ridwaanu abada bi xayri suqtin wa tawbiixin wa afaat. Sama càkku téef kat mooy li ma tax a ñëw. Sëñ Daaru nee na ko ngërëmul Yàlla lu sax dakk adduna ak alaxira, te ŋàññite du fa topp, ay gàkk-gàkk du ci topp. Lool loolu laa bëgg, waaye am na ko. Jasaaka rabbuka fii daarayni yaa xasan xayran bi jaahi lazi min najlihil xasan xataa taxuza lazi tarju wa ta'muluhu mi man lahu qad badal kitmaanu wal alam. Jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay yow sëñ Daaru Asan Njaay, ba nga lamboo lépp looy xemmeem di ko bëgg te di ko yittewoo. Faalam bi anni raadin anka mutalibun an jaakal fawzu min mawlaaka mikan. Xamal ne man sëñ Tuubaa gërëm naa la ba faw, yow sëñ Daaru, gërëm naa la ba faw. Waaye yëmuma ci gërëm la de, maa ngi lay sakkul ci Yàlla nga tuufu, nga tonewu li ngay wut nga am ko adduna ak alaaxira. Falaa tësal nag, bul dañ ca la nekkoon, fa dum nang ca sax, nañ bàyyi xel na falaa tësal, déedéet, bul teggi sa tànk boobu fi mu teg baax na de. La tax sëñ Daaru jiitu, ku sëñ Tuubaa seereel ne lu ko góor di jiitoo du doon lu muy jëf, coobare yi suñ borom lay doon. Sëñ bi kon man huwa Cheikh Daaru Asan Njaay, ku sëñ Tuubaa seer te sëñ Tuubaa de comme ne góor Yàlla wala mu naw la, nit mën nay tappale fii naan sëñ Tuubaa nee na sama maam nanga waxu ko de, ak a ñàkkuk jot te kum ragal amut. Moo tax yii du ci am solo la, mat naa leeral, génne mbind yu wóor yii wax sëñ Tuubaa nee na ku koy wax daa war a tege ci fu leer. Fala tasal fi tuqaa, bul dañ ci ragal Yàlla googu nga nekk.
Warus di mujtahida ak jub te di ca far di góor kalaa yu laaqal isiyaan wal fitan. Boo mooyoo yii rek, safaan yey ñëw te danga cay mën a mucc. Kon ki woote woon ci lii la woote, ñi wuy si woon mooy ñi sëñ Daaru Asan Njaay mel. Sëñ Tuubaa tëgg na murit bopp, misaal la. Waaye woote boo xam ne am fecc, ay caaxaan, ay naxaate, ay dóoru, xam-xam amu ci. Li sëñ Mbay Jaxate naan li tax dongo yi bon bari, sëriñ su bon danoo bari, ñiy naxe moo bari. Koo xamut fu mu jëm, xamut fu mu jëmee, day nax nit. Sëñ Tuubaa nee na woon fii fi Njaaréem, jamono jii di ñëw, ndaw ñiy ñëw dañoo mel ni ku ma gëm ba noppi di ma nax. Mbuusum peñ lañ teg fi sa kanam, sama kanam, mu amul dara. Li ma leen di fayee nag mooy gooñ gëmul benn doomu gerte. Mag ñi wetti ñaq leen may liñ amoon. Ku toog ferentulaayu doyloo rek, baax na, baax na, da nga ko rëccu. Daxoo bi dafa war a tasaaroo, gën a yaatu. Moo wax mag ñi doon tax Sëñ Tuubaa bi mu fiy jógee, benn jumaa la fi bàyyi. Tey jii bu Cheikh Moustapha ferentulaayoon téye ay loxoom, keneen téye ay loxoom, ndax Touba dana doon Touba? Ndax Touba dana agsi fii? Mag ñi toj ay àll. Boo demee Daaru Njaay, boo demee Kër Masamba Diop Sam, boo demee feneen, boo demee feneen, dañoo yàqli woote bi. Li tax woote bi metti na mooy ñi war a woote da ci am ñu toog ci digg ëtt bi ferentulaayu, fas yéene dunde xéewalu kër gi te duñu woo kenn, duñ dem ba noppi ku leen toppi doo dem. Benn shi'aar rek la ñu am, benn affaire la ñuy doyloo, di wéy sama maam dong, duñ ca dolli dara. Sëñ Cheikh Sidi Muxtaar da ne woon, boo joxoñee ne sama maama def lee, joxoñ ne sama bàyyee def lee, fi nga taxaw joxoñoo loo def, ci kersa dong nga taxaw, gàcce dong ci nga taxaw. Bu sa maam defee, sa baay def, da ngay def. Toll nga ci bindub kaamil, ana sa kaamil? Toll nga ci xam-xam, ana sa xam-xam? Toll nga ci nangam, toll nga ci nangam. Loolu la sëñ Tuubaa jàngale woon. Taxaw bi kenn du ko tasaare lu mooy ñi sëñ Tuubaa defoon ci ñoom ba noppi ñoo ko mën a tasaare. Bu ñu ko defut, ay pëkkatee woote ku kenn xamul, da ngay doon président daayira ba yàgg nga xëy ber saw yoon, ñoo di sa kol naan maay borom jamono, damay ca ooy sul xare nii ñoom laa bokk nag, ahlu ka fi ca laa bokk ak télé baa ngi nii, gone yépp koo seen wet na ci ruqam di woote. Xam nga lan lay juro? Mujj boole góor ñaa jigéen ja, jëwriñ ju jigéen ja, ju góor ja def ko dara, moom mbooloo tasaaroo. Am na ñooñ bu ñu dugg ci mbooloo daawuñu tux, waaye ba ñu duggee ci mbooloo lañ tàmbali tux, ndax kay woote seetaan na koy tux ak góor ak jigéen guy taxaan. Lii leen yàqe deru yoon ba bu ñu waxee ñu ne murit gi daa mat a jóg. Teg ñu mel ni sëñ Daaru Asan Njaay ñii ci digg bi. Ana sëñ Mbàkke Buso? Nee na ki nu doon defal xool xawsu wala mixiyaas, rabba xulubana wa ajsaamana fal kullu safin wa naim. Defar nañu ba suñuy xol jag, suñuy cër jag. Lii mooy woote ci Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi ko wuy si woon ci yàllay kese la woote. Sëñ Mansour Diaw nee na yàllay kese la sëñ Tuubaa woote. Daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa ma wa naajin wa muhtadin ilallah. Yàllay kese la woote. Ñi ko wuy si woon nag ci Yàlla ji am nañ ngërëmul Yàlla, mucc nañ, am nañ lu nekk. Kon nag kii woote na xam na ma Yàlla jégal, woote yi bari na, woote yi moom day gën a takkanaar si. Dégg naa fii ci biir yoon wi koy woote ne mujaddidul akbar, mujaddid, nee na mooy mujaddid. Te moom da daan contre ay woote yooyu, léegi tudd na bopp mujaddid. Ma ne ko, ah, xaw ma foo ko tajdiid de, xaa si dëkku maam, waaye du yoon wii de, yoon wii mujaddid. Man a contre ba noppi ne mooy mujaddid, mujaddidul akbar. Te kat Yàlla xam na ne ñiy woote Yàlla taxut, xaalis lañ bëgg. Ñooy xiixaaneeg di nappaateeg. Moo tax monsieur le ministre Moussa Balla Fofana, maa ngi lay nuyu di la feddali suñu kóllëre. Cheikh Bara Ndiaye, waaw góor, maa ngi lay nuyu yow it, di am mbégte ci nii, ndax pas-pas bi moo jiitu li am. Kon Yàlla na Yàlla gën laa dëgëral bu baax a baax. Maa ngi dégg témoignage yi, dégg wax ju baax ji. Loolu yow yaa baax rek, waaye bu la neexoon du la ci fekk. Waaye lii moo am solo, mooy dëgg. Da ngeen a war a fexe ba ñii di wax te duñu wax dëgg, ñu lijjanti. Toog ci télé ne dana taw, taw, dañ la war a jàpp. Di wey gañe gañewu, dañ la war a jàpp. Ak toog ci réew mi jékki-jékki nit ñi ci jàmm nga naan deret ju bari dana tuur, dañ lay tëj, dañ la war a jàpp. Lu tax gaa yu baax yi fi nekk seen kuréel yi kon lu muy jariñ? Am na ñooñu leen xam bu ñaanee Yàlla nangu ko. Lépp mooy woote rek, bëgg ku la gëm. Te kat li gën a yéeme mooy bu la nit ki gëmee doo ko woon Yàlla, loo koy jëkk a wax mooy yónneel ne ngay sarax nga jox ko mu lekk. Kon na ngeen ma balaq, xaj na waxtu wi niñ ko waxee ak toogaayu kilifa yi. Lu des ci waxtaan wi na ngeen ñu ko bal. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. Yow nit ku baax nga, yal na Yàlla gën la taxawu, gën la fay. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant nag waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye, njaboot gi. Man de lu ma gàtt gàtt ab tànk, wax naa leen ko keroog bi ngay ñëwee Darou Moussi, defe naa inspecteur laa tuuti ci yoon wi, gàttuma ab tànk te bari naa fu ma dem, te lii tax iñaan mucc naa ci, waaye kenn yebewul yoon wi jaaree ko ci kër sëñ Darou Assane. Mën naa ko seere ci Yàlla. Diw def naw cuut wala wax naw cuut, ah, déggaguma ko, surtout sëñ Darou Assane la. Te man jàmmaarloo bi may jàmmaarloo ñii xeex yoon wee tax lu xew daa koy xam. Preuve à l'appui laay am man, preuve à l'appui.
Da ngay wax ba noppi ñu ne lii diwoo ko def, génne ko woon la, ndax bëgg laa découragé loo. Kon lii ngeen nekk mooy la maam ya doon noonu. Xool li ngeen def moo jëkk a jafe, dajale bis yépp muy benn bis. Ñu ko man am nañu génn kër njël yi juróom benn lay doon te ñooy bokk lépp. Waaye te kat li ci gën a garaaw mooy am na ko soxnaam képpay bañ ko bokk, mu naan noonu ku ne def say fi bopp ndax soxna see lànk. War nañoo jànge si fii ci Daaru Njaay lépp ni ngeen mel, bu nu ñëpp meloon, ku fi nekkal Sëñ Tuubaa noppalu, kuy woote ci yoon wi noppalu. Yàlla na Yàlla yàggal fi kilifa yi, wéral leen. Na ngeen ma balaq. Sëñ Mun Njaay, maa ngi lay nuyu baax. Sëñ Mbay Njaay moom sëñ Mor Hasan, maa ngi lay nuyu. Na ngeen ma balaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.